Fan yi dañ ko yëgaat te ñun mënuñu comprendre loolu, parce que dafa mel ni daal am na bouton yu ñu laal daal ñoom Senelec, courant bi yokk, parce que consommation bi dara changé aussi. Ñun machines yi ñuy utiliser la ñuy utiliser, production bi ñuy def la ñuy def, donc dara warut a yokk si boulangerie. Mais léegi ku doon jënd Woyofal 20 000, nga yokkaat 25 000 wala 30 000, mënul nekkati. Ñi am facture, seen facture yokk. Donc mbir mi yaakaar naa ni daal courant bi dafa metti si boulanger yi. Ma rappeler simplement que janvier 2024 bii, balaa élection yi, ñun dañu waxoon ni dañuy yokk mburu mi ndax courant bi moo ñu jéggi dayoo, te loolu jógu fi de. Actualité boobu, ñun dañuy demander ñu yokkal ñu mburu bi parce que courant bi na wàññeeku wala état bi trouver solution.
Wax moom dafa yenu maanaam. Ku nekk xam nga ne ñun suñu démarche toujours ki néew doole la ñuy àndal, jamais ñu ànd ak ki am doole pour néewal doole ki néew doole. Mais waxit nag dafay tegu ci dëgg te yenu maanaam. Coow li mooy depuis janvier ak léegi gisuñu fu courant bi yokkoo. Dañuy demander kay li yokku woon wàññeeku. Senelec éliminé na li nga xam ni mooy troisième tranche bi, mais ci diggante boobu ak léegi nañu xool machine yi, nañu xool consommation yi, nañu xool itam tarification yi. Senelec mënut a tëj ay buntam. Kon bu fekkee da ngeen a bëgg ñu wàññi courant bi, sañ ngeen demander gouvernement bi mu wàññi courant bi, mais doo leen bàyyi ba date bi nga xam ne ci la nguur gi am yéene annoncé wàññi dund bi jige si, ngeen di coller waa Senelec ay motif ni seeni ay facture wàññeekuwul, kon yéen da ngeen di yokk mburu mi. Mburu mi kenn du ko yokk, kenn du ko yokk. Xalaat leen lu mën a indi alternative, mais pas yokk njëgu mburu bi. Loolu xel xalaat ko. Demander leen nguur gi mu wax ak waa Senelec ñu mën a trouver solution pour wàññi courant bi. Ça, c'est possible. Mais tëb tëba procédé ci dañuy di yokk mburu bi parce que facture courant yi wàññeekuwul, mais yokk amu ci. Comme fa mu nekkoon la nekk, ngeen doon demander pour ñu wàññi ko, continuer leen ci xeex bi ngeen nekkoon pour ñu wàññi ko. Mais bu Sénégalais yi déggee anam bi ngeen di waxee ak façon bi ngeen di waxee, dafay mel ni courant bi dafa yokku. Xam nga itam ñun ñëpp ñoo bokk société nationale bi. Yéen itam Sénégal ngeen nekk di évoluer, di liggéey. Kenn waxu leen ni amoo leen njëriñ ci Sénégal. Da ngeen fi am njëriñ bu baax. Am ngeen sañ-sañu négocier ak demander ñu wàññi njëgu courant bi, mais bu mu tegu ci manipulation, bu mu tegu ci indi tuuma ju saxul. Courant bi yokkuwul. Senelec génn nañu communiqué bu leer naññ, wàññi nañu troisième tranche bi, amatul léegi ci compteur Woyofal. Te loolu da ngeen ko xeex ba am ko. Comme xeex ngeen ko ba am ko, mën ngeen a continuer di demander. Mais nga la waay, as gor du taqal nattangoo goram. Taxaw leen ngeen riposter, wax réalité ci ñu wàññi courant bi. Courant bi dafa war a wàññeeku ci ñëpp comme ni ñu koy demander, d'accord, mais boobu ñu tax tuumaal ñeneen parce que yokkute amul ci courant bi. Nañu waxante dëgg. Yéen jéem leen a adopté ak politique gouvernement bi am yéene wàññi dund bi. Xam nga ba ñu toogee ba ni suba wala ginnaaw suba la ñuy egg ci date bi nga xam ne war nañu commencer procéder ci wàññi dund bi, ngeen anticiper naan courant bi dafa yokk wala da ngeen di yokk mburu mi. Xam ngeen ne mburu mi du yokk. Kenn mënut a yokk mburu mi parce que courant bi yokkuwul. Li ngeen doon demandé nag, defal nañu leen ko wala defaluñu leen ko. Bu leen neexee ngeen continuer demander pour ñu wàññi courant bi. Loolu seen droit la le plus absolu. Mais bu mu leen tax na ñun ñëpp ñu bokk Sénégal, ngeen yëkkati ay kàddu yu amul cëslaay, ay kàddu yoo xam ne teguwul, ay kàddu yoo xamante ni bii sukkandikuwul fenn. Bi ngeen demandé ñu wàññi courant bi ak facturation bu jaaduwul, ñun ñëpp àndandoo woon ci xeex bi. Mais comme ñu ngi xeex, am nañu gain de cause. Benn mooy wàññi nañu troisième tranche bi. Dañuy continuer xeex bi pour ñu gën a wàññi courant bi selon moyens yi nga xam ne Senelec am na ko. Mais bu ñu tëbee tëb ñu war a wàññi dund bi, ngeen yéen da ngeen di yokk mburu parce que Senelec dafa yokk courant. Man leen non, Senelec yokkul benn yoon courant. Bu leen xajamal politique gouvernement bi ci yéene ji mu am pour wàññi dund bi. Collaborer leen, ngeen continuer seen xeex ci ñu wàññi leen courant bi. Seen sañ-sañ la, mais bu mu egg ci ngeen ni Senelec dafa yokk. Yokkute amu ci. Fa mu nekkoon la nekk. Fa mu nekkoon nag metti na, xam nañu ko. Su ma nee wàññeeku itam ñu jël, mais bu mu tax mukk ñu ni leen da ngeen a yokk te yokkoo leen. D'ailleurs waa Senelec sax génn nañu benn communiqué. Ci laay jeexale sama vidéo, ngeen jàngat communiqué bu Senelec. Wax nañu ci dindi gi ñu dindi troisième tranche bi, ubbi ay bunt ngir joxe information, mais itam kenn ku nekk ni ngay consommer, mais noonu ngay fayee, parce que facture tënkuwul benn place. Mën nga am machine bu bees, sa machine mën na consommer leneen lu bokkul ak li nga doon consommer. Tout dépend ci durée bi muy tàkk. Yépp ay explications yu bàyyeekoo ci Senelec la, parce que it nag ñun loolu mooy suñu devoir.
Kenn ku nekk bu ñu bokkee Sénégal, kii féete fii, kii féete fii, kii di sàkku lëf ci kii, da ngay toog arbitrer te ànd ak ki néew doole. Si ça ne marche pas, nga woo autorité bi gën a kawe mu ñëw àtte. Bu tranché ba noppi, kenn ku nekk dem continuer nekk gor tey liggéey pour sa dëkk. Mais dañuy yokk mburu bi parce que Senelec dafa yokk courant, jël tuuma ji teg ko ci ndoddum Senelec, prétexte bañ a wàññi njëgu mburu bi. Loolu itam xel nangu ko. Xalaat leen ci wàllu alternative pour nit ñi mën a lekk mburu bu yomb. Bokk leen ci projet bi, xeex ci projet bi te ngeen bañ a tuumaal Senelec wala tuumaal keneen, parce que ñun ñëpp ñoo bokk réew mi te ñun ñëpp ñoo bokk liy sellal réew mi. Xam ngeen ni Senelec nekkul jamono ji ci posture yokk courant, parce que loolu xel xalaat ko. Xool leen machines yi, xool leen installation yi te ngeen continuer seen xeex muy ñu wàññi courant bi. Mais bu ñu procédé ci loo xam ne xel nangu ko, indi itam loo xam ne dafay mel ni manipulation te teguwul. Yéen ñëpp joxante leen loxo, ànd ci li mën a wàññi dund bi. Bu ñu waxee dund bi nag, courant bi ci la bokk, ndox mi ci la bokk, mburu mi ci la bokk, leneen ci la bokk. Alors du yéen dong yéenay liggéey li Sénégalais yi di consommer, am na ñeneen ñuy liggéey lu Sénégalais yi di consommer wala ñu koy jaay. Donc bu ngeen tëbee tëb bëgg indi aw lay ci ni Senelec wàññiwul courant bi, li ngeen doon demandé ba léegi mu ngi fii te troisième tranche bi nekkatu fi, ça pose problème. Sénégal aussi am nañu xel. Mburu mi moom kenn du ko yokk, kenn kenn du ko yokk, loolu moom na leer. Ma bàyyi leen ngeen jeexal vidéo bi ci communiqué bu Senelec bi mu génne pour indi ay précisions par rapport ak li am comme coow. Jaa ngeen jëf, joxante leen loxo pour changement ak dund gu yomb ci Sénégal. Loolu rek moo ñuy noppal ñun ñëpp, liggéeykat bi ak consommateur bi ak société nationale bi ñëpp bokk.